Sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk ñu seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ali Imran TV ci seen jotaay mu tuddee Siira, ngeen koy am benn yoon ci ñaari samedi, dellu si na di leen ko defal si. Te mu war a nekk suñu fanweeru jotaay ak ñett, fanweeru jotaay ak ñett. Ñu ngi toll ci juddu yonent bi alayhi salaatu salaam, dëgmal yónni ga, muy 40 at yi nga xam ne moom la am ñu door koo yónni sallallahu alayhi wa sallam. Noo ngi toll ci juddoom bi nag, mu juddoo foo xam ne ci famille la boo xam ne ay mbiram waa àdduna réere wuñ ko, ay mbiram waa àdduna réere wuñ ko, ndax Yàllaa koy waajal risaala gi nga xam ne moom la ko war a jox, te bëgg waa àdduna jot ci risaala googu. Mu tànnal ko maam joo xam ne Abdul Muttalib, kenn xeebu ko ca ñam bokk. Tànnal ko baay joo xam ne mooy Abdallah, kenn xeebu ko ci ñam bokk. Tànnal ko yaay joo xam ne mooy Amina, kenn xeebu ko ci ñam bokk. Yàlla Yàlla fayal ñu leen. Xaw ma nu ñu leen di ñaarale nag, Abdullah ak Amina, waaye tabarkalla, bu ñu fi nekkoon doyali kado, bu ñu fi nekkoon doyali kado, bu ñu fi nekkoon doyali ndawtal, ngénte lii bu ñu ko fekkoon mun ñu doyali kado, doyali ndawtal. Kon de Abdoulaye daañ ko ndawtal ñun ñëpp, waaye Aminatu bintu Wahb ibn Abdul Manaf daañ ko ndawtal ñoom ñëpp, ñun ñëpp a koy ndawtal. Arab nag démb dañoo fonkoon lool seen geño lool, lu leen dal rek jaral na leen ko, waaye nañ sàmm seen geño, sàmm fi ñu bokk, lu ne mën nañ ko caa def nag. Loolu diir bu yàgg la am ci ñoom, nga xam ne dañ koy donnante, dañ koy donnante, ku ci nekk di wax fi nga bokk, di teg sa baaraam ci sa dënn. Waaye subhanahu wa taala ni mu tànnale alayhi salaatu wasalaam ay maam, ba noppi def maam yi nag menn maam du ci réer. Benn ba ci nasab bi, askan wi daanu ko gis. Nu bari ci ñun bu ñu limee seen maam duñu am juróom. Ñu bari ci ñun, man mii ca laa bokk. Boo xamee ki jur sa baay, xam ko ko jur, léeg-léeg xam ko jur kooku réer la. Yaay tam noonu, boo xamee ko jur sa yaay, xam ko ko jur, xam ko jur kooku réer la. Ñu bari am na nag ñu ko xam, tabaarakallah. Waaye sallallahu alayhi wa sallam man ngaa dem ba 25 maam mbaa lu ko jege. Gone yi xam ko, mag ñi xam ko. Waaw, ñoom daaw góor waxi noppi, ñoom Abdul Aziz Mbaay ñoom waxi noppi, tabarkalla. Ak gaa yi mel ni ñoom di yëkkati xasida yi sunu mag ñi. Moo tax bokk fu baax baax lool. Yonent Yàlla bu ñuy wax Luut alayhi salaam dafa dëkkoon ci penc mu jagut, te moom mu jag ba noppi bëgg a jagal penc ma. Sëriñam Ibrahima jàngal ko, formé ko, orienté ko fa muy réewum Sadum, mu yebal ko fa. Réew ma daa di xewil takk jabar ju jigéen, jabar ju góor la ñuy takk. Góor ña it am ca ñu nangoo dooni jabar te dooni góor. Moom mi nga xam ne Ibrahima daf koo yar, formé ko, orienté ko fa, loolu ñooñu mel déranger ko lool, mu bëgg koo defar lool, mu bëgg ñu dellusiwaat ci ligne bi. Góor di takk jabar ju jigéen, jigéen di am jëkkër ju góor, góor ne moom tamit du am jëkkër. Loola ca la doon liggéey.
Tabarakallahu, baaxoon lool, waaye li muy baax baax dem na ba bëggatul gan, ndax ni waa penc mi def seen diggante gan ñi muy am, loolu dérangé na ko lool. Te gan teral rek la ci nit ñi xamoon, waaw. Waaye loolu nekk ci pencam, mu bokk ci ñi bëgg a defar penc ma, wala mu jóg na defar penc ma. Moo tax mu discours oon discours am bu am solo ba, Alxuraan di ñu ko nettali ca suratu Huud. Waaw, Alxuraan di ñu ko nettali ca suratu Huud, ay 78 jàpp 80. Mbokk mi dañoo ñëw, fekk na am na ay gan. Gan yi ay góor lañu, magewuñu. Waa pénc may def ya ñuy def, daal di ñëw ca kër ga, bëgg a séq ak ganam ñi. Gan ñu góor ña ñu bëgg ci ay jabar. Ndeysaan, ay gan ñu góor ñu bëgg ci ay jabar. Mu ne leen: ittaqullaha wala tuxzun fi dayfi. Waaw, ragal leen Yàlla, bu leen ma teg gàcce ci sama gan ñi. Ndeysaan, ittaqullaha wala tuxzuni fi dayfi. Ragal leen Yàlla, bu leen ma teg gàcce ci sama gan ñi. Parce que gàcce lay doon ci moom, ginnaaw ay jikkoom jikko yu jag la. Aw nit ñëw këram fekk ay ganam, ñu bëgg a jabaroo gan ñi, te gan ñi nekk ay góor. Loolu lu ne daj na ko ca, lu ne daj na ko ca. Moo tax tuyaaba ju ne tollu amut. Tuyaabay jéem a defar sam pénc, kenn amut lu ni mel. Moo xam ab sëriñ la, moo xam ab politicien la, moo xam ab économiste la, moo xam ab journaliste la. Kenn defut ci àdduna lu gën jéem a jagal àdduna. Moom loolu moo doon taxawaayam. Nuuhun alayhi salaam, Lootun alayhi salaam. Ittaqullaha wala tuxzuni fi dayfi. Ragal leen Yàlla, bu leen ma teg gàcce ci sama gan ñi. Ndax itam dégg ko baax nga dem di ko gane ji, fekk fa jëf ji bokkut ak ji ngay jàppoon ne boo fa ñëwee moom nga fay fekk. Loolu mën naa sonal ki am gan ñi, waaye mën na ko teguk jaaxle lool. Loolu nag ñi bokk fu baax, loolu dañuy yëg ne déranger na. Te bokk fu baax te fekk baax gi ruusagut, te du baax gooy bàkkoo naan man barab sàngam laa bokk ak diw ma jur. Waaw, moo ko diw jurut. Moo tax yax bu dëgër boobu ñuy bàkkoo, deret jooju ñuy bàkkoo, lu yax rëy, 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 ilal xubóori rekk la jëm. Te bu fa yàggee fu nux ni yax yépp. Deret nu mu mën di doon it, groupe sàngam la, groupe sàngam rek, te groupe boo bokk am ñoo ko bokkal. Bu ma yem deret xeme ak xewee nga xam ci dara. Yonent bii di Lóot jaaxle lool, ndax ganam ñii mu am toll ci di leen teral, waa dëkk ba ñëw ñoom bëgg a jàppe gan ña ay jabar. Mu jaaxal ko lool lool. Mu waar leen: ittaqullaha wala tuxsuni fi dayfi. Ragal leen Yàlla, bu leen ma teg gàcce ci sama gan ñi. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yàlla na Yàlla def jàmm ci dëkk bi ak dëkk yu ko wër. Yàlla na Yàlla sàmm, sàmm leen, aar nu, aar leen, aar nu suñuy jikko, suñuy melo, suñuy dox, suñu yëngutu yépp. Mu def ko ci suñu téere jëf, def ko seen téere jëf, waaye def ko ci réew mi. Jaajëfal nañu suñu mbokk caméraman laay, jaajëfal gaa yépp. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.